Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen ko waxee, fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu ama am solo, ndax opposition bi jamono bi dañ leen di bàyyi ñuy dagg ay saaga premier ministre Ousmane Sonko ak wax lu leen neex kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am déet. Di leen si ñëw ak vidéo bu ama am solo boo xam ne nag dinañ leen ko dégtal. Moo ngi noonu, moom Bougane Gueye Dany nag placé nañ ko sous mandat de dépôt, le 30 octobre lañu koy àtte en flagrant délit. Moom Bougane, bu ñu sukkandikoo si avocat wam, placé nañ ko mandat dépôt, kon le 30 octobre la ñu koy àtte. Du ñàkk dina ñëwaat si ay mbiram moom it. Ki nga xam ne nag moo di Ahmed Suzanne Camara, moom nag may nañ ko bàyyi ndëgëniku ginnaaw bi mu fi yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale woon ko si président de la république ak premier ministre Ousmane Sonko. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar bi ñu ko yaatal. Ñu bàyyi leen nag ak vidéo bi comme ni ñu koy defee saa su nekk. Jaa ngeen jëf.
Ñu bàyyi calcul politique politicien. Xam nga keroog bu fi Baye Ndiaye ñëwee ne làmb ji buñ ko tasee 8 heures, li raw li xewoon xaw ma batalo Joola dina xawaat, ma def vidéo. Gars yi bëri ñu comprendre wuñ fi ma waxee, parce que lii laa doon bañ. État, il faut nga fort, yërëmal sa population nag. Nen am dund bu baax, nen am njàng bu baax, nen am faj bu baax, nen am ndox, nen am courant, nen am, nen am. Mais nag état, il faut mu rester fort, parce que sinon après gars yi lu leen neex leen di def. Lii laa si doon bañ. Barthélémy Dias yoon daan ko, mais lan moo tax ministre de la justice wala ministre de l'intérieur kat moo ci waroon bind pour condamnation bi mu amoon, gars yi bàyyi mu sedd? Parce que lan? Pression populaire leen di bañ. Ay Cheikh Yérim Seck taxaw fi wax lu leen neex, Bougane taxaw fi wax lu ko neex, après ñu bàyyi mu dem. Loolu moo indiwaat lii, loolu moo indiwaat lii. Léegi nag lan mooy pexe bi, lan mooy solution bi? Xam nga ay Kagame sawaay ak waa ji nekk Ghana, ñoom bi ñuy ñëw di jël affaire yi, ay yar leen teg, ay yar. Benn minoritaire sawaay bëgg a téye réew mi otage, nekk ci ay fen, ay manipulation. Lu état bi def ñu jaxase. Am ay nit yoo xam ne seen bopp yi sawaay ndox newu ci. Subhanallah. Gis ngeen même panel bi fii tey, audio boobu waa ji di def naan ay ñoom dañoo yóbbu dund, te su loo xam ne état bi moo yóbbu dund, nit jël ko, photo ko, vidéo ko, wane ne opposition bi dund leen bëggoon yóbbu. Subhanallah. Yow jéemoo sax gëstu xam lii lan la. Ñoom dañuy gis vidéo rek gëm. Nit yooyu nag, encore une fois ngeen baal ma, ñoo bëri ci Pastef, ñoo bëri Sénégal. Mais yal na leen Yàlla defal tawfiix, yal na Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla delloo si waat seen xel ba ñuy mën a xelu. Gars yi, yal nañu Yàlla musal si ñàkk xelu. Inna allazina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaaxiluun. Yal nañu Yàlla musal si ñooñu, yal nañu Yàlla dimbale, aar ñu ba ñu nekk ñoo xam ne dañuy xelu, di utiliser suñu xel, di jëlu li lees waxul. Voilà, di leen jaajëfal bu baax gars yi, vraiment di jégalu ci audio yu gudd yi. Par des fois da ngay jàpp war a lijjanti say mbir, mais da ngay gis ne projet bi soo xalaatee ne yow am na ñoo doon xeexal te gisoo leen, te gisatoo leen, yow soo bàyyee rek day mel ne da ngaa trahir. Mais ñu leen di xamal ne même bu ngeen ñu déggul tamit, ba tey ñu ngi ci projet bi, parce que xeex bi, comme ni ma ko waxee, am na ñoo xam ne seen kurus leen yor di ñaan, am na ñoo xam ne ña ngay jàng Alxuraan, ña ngay naafile di ñaan. Maanaam ku nekk ak ni muy xeexee. Te amul benn réew boo xam ne réussir na tey te fekk nekkul ay doomu réewam ñoo xeex. Comme ni ma leen ko waxee, Europe fii bi may dégg Europe, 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 dama yaakaaroon ne yeneen mbindaafoonu Yàlla ñoo fi nekk. Mais bi ma ñëwee gis ay nit comme man, yor nopp, yor bakkan, am ay góor, am ay jigéen, ñii lekk, ñii naan, ma ne waaw, comme maay affaire bi mu demee nii. Pourtant man ñu mel nii laa bàyyi Afrique. Mais où est le problème? Où est le problème? Mais problème bi jarul sax ngay cerkaare 14 heures à midi. Ñun la, ñun si suñu bopp.
Égoïsme, mana mana, sama sama. Xam nga américains yi, Amérique jékkiwul nekk Amérique, dafa am seeni maamaati maam yi xeexoon. France jékki-jékkiwul nekk France, même diine l'islam gi. Kon ñun tey dañoo war a fàtte suñu bopp, bàyyi li Olof Njaay di wax naan mag buy naan lu tàng suukar saa tax njëriñ loo fekkee. Xam nga ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi, xàccandoo, dóorandoo, boole lu ñu am ak lu ñu am ak lu ñu mën ak lu ñu mënul. Xam nga pour fexe projet bii nga xam ne ñun ñëpp am nañ ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, ëllëg suñuy doom mun a am justice bu baax, ëllëg suñuy doom mun a am éducation bu baax, ëllëg suñuy doom mën a am ay tali yu baax, ëllëg suñuy doom mën a am santé bu baax, ëllëg suñuy doom mën a am sécurité, ëllëg suñuy doom, ëllëg suñuy doom. Gars yi, suñuy doom, suñuy doom, suñuy doom, sama gars yi, suñuy sët, suñuy sëtaati sët, sama gars yi, pas ñun, pas ñun. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam, ba ko Yàlla mayee lim ko may, def na ko ak sama njaboot. Gis nga, ak sama njaboot. Mais mu continuer di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba Yàlla may ko ay doomu yenant, ba Yàlla may ko sëtu yenant, parce que Ismaïl, Isxaaqa, Yaquba alayhi salaam, ba si Yusufa alayhi salaam, ay meññantalu maam Ibrahima alayhi salaam leen. Tubaab bi tamit gis nga tey bu xale waroon a dee, mag wala dee, dañuy sauver xale bi. Nañ leen delloo si waat xeli, sama gars yi. Ñun am nañ exemplaire Sénégal tey, mag yu baax yi tey bi ñuy xeex, est-ce que dañoo xeexoon pour seen bopp? Est-ce que fekkee nañ njëriñ bi? Touba, est-ce que nii la meloon à l'époque? Makka, est-ce que nii la meloon à l'époque? Medina Baye bi Baye Niass di jógee Léona Niassène di dem sanc, est-ce que Medina nii la meloon? Tivaouane, est-ce que nii la meloon? Ah, tey étage yi fa am, li fa am ci koom, est-ce que ñoom fekkee nañ ko? Daay ragaas yi, daa yi ñu concentré wu, comme ni ma koy waxee toujours, takk suñu fit ci jaamu Yàlla, waaye takk suñu fit ci liggéey, gunge projet bi. Gars yi, bu fekkee franc-maçon yi ñoo mun a dajaloo, bu fekkee franc-maçon yi, nouvel ordre mondial bi ñoo mun a dajaloo téye àdduna bi di mbërëg muy dox, am benn idéologie, ok, jàpp na ñoom ay frères et sœurs leen, ñoom war nañoo mun a téye àdduna bi. Seen bët boobu lan leen di wax? Subhanallah, bët bi xam nga lan lay signifier? Bugguma si sax jaar. Sànq laa si doon waxtaan ak benn tubaab, parce que ñoom jàpp nañ ne capacité bi subhanahu wa taala am, ñoom doomu aadama ñoom tey war nañ koo mun a am. Subhanallah, dem bay décider naan adduna bi 3 milliards ñoo fi waroon nekk, 7 milliards ñoo fi nekk, dañ fee bëri. Subhanallah, lu nekk ñu koy indi. Débat boobu gars yi ñemewuñ sax du ci wax, tellement que nu mu ragloo ak ñoom seen puissance, te booloo moo leen ko may. Waa léegi gars yi, bu fekkee ñooñu dañoo booloo malgré ñaaw teef ak seen xalaat yu ñaaw yi ñu am di ko jëmale ci àdduna bi, mais ñun ñu am xalaat bu rafet, nan leen war a def? Lu dul ànd, bokk ndey bokk baay, yéenante, yéenante, sama gars yi. Et puis dem si l'essentiel, focus. Àdduna foo dem am na ay yàqkat, am na ñoo xam ne de mun sañoon Sénégal du baax. Ñun Sénégal situation yi mu nekkoon moo taxoon ñu doon xeex pour loolu jóge fa, comprendre ngeen? Mais ñii fi ñëw nii tey, ñoom seeni privilège moo tax ñoom ñii ñëpp ñi dinañ dañuy opposé wu, seen privilège moo tax ñuy xeex, parce que ñii toog 6 mois wax wala 7 mois nga xam ne amul lenn luñ fi def loo xam ne kii la. Démb dimanche, est-ce que liggéeyuñ dimanche démb? Fan lañ gisee gouvernement buy def li buy liggéey dimanche démb? Am na image bu ma gis président Ousmane Sonko démb. Ah, nga xool Bassirou bi président Diomaye démb, damaa taxaw ak sama grand bi, dañoo nekk ci kër gi, ma koy won avion bi bi mu jógee Liban. Nga xool waa ji, am na sax ay Libanais yoo xam ne indi nañ leen. Nga xam ne kon ñii caaxaanuñu, même bu ñuy def seen manifestation, lépp lu taxoog état bi fële leen koy teg. Nga xam ne kon ñii ñu ngi ragal Yàlla. Léegi nag Ñii nga xam ne ñoonu leen jàmmarloowe woon ak ñoom système bi jamono yi ñu yoree nguur gi di yàq, ñun ñu téye nguur gi, ñoom ñu taxaw ne dañuy yàq, noonu leen war a jàmmarloo wooye ak ñoom. État bi dafa war a jël ay responsabilités, dem ñu bàyyi ay calcul politicien.